Laay lay la lu waa gis nga natt bi. Waay, maa yërëm ku bokk ci natt bi bëgg a bëgg la falaate. Police direct, avocat. Natt bu am police, avocat. Déjà benn police ngi nii toog. Tan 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 tan. Waaw, nee naa la Ndiaye Lo, Ndiaye Lo, lu ne fàng kenn du ko jeex. Dama ne natt 40 millions la woon. Ki yaa teggi 40 millions. 40 millions yaa ngi noonu. Ànd ak ay këyit yu valable nag. Te këyit yi leen waralu ko lu dul képp koo xam ne bokk nga ci natt bi, nga dem ba gis lu la jaaxal, am nga droit def déplacement laajte. Waaye nag macha Allah, léegi mu def en presque 20 ans ci natt, te boobu ba tey mi ngi marqué empreinte, musu ci am problème. Nit musul ñëw àkki si ko ne ko da nga ma yoreel bor. Mu doon jàmbaar. Keroog ba ñu waree ànd Dubaay, ba ñu waree ànd Dubaay, le 10 jotagul, waaye xoolal ñëpp ñu war a tegg le 10, da leen a bàyyi seen xaalis ne ku fi ñëw ku war a tegg le 10 jox leen ko xaalisam. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Yaa nga baax nag, nekk borom sali, nga am jom. Diwi yaa ci mën nag, diwi yaa ci mën. Ku la xool xam ne diwi yaa ci mën, ku la xool xam ne nag diwi yaa ci mën. Nee naa la teint bi rafet na, wax ji tubaabe na, communication bi baax na, say assistante baax dal ba pare mool nag. Du mën a nëbbu dara, dañoo mool. Sa assistante dañoo mool. Diva, waxal ak moom.
Voilà, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ah, di nuyu suñu ami internet yëpp, di leen wax ne nag tey dañu ñëw fii ci fermeture Kia bi. Ah, ñu ngi fi ñëw nag, mais nag indaaleel ko natt bi parce que nag daf ci bokk ñaari loxo muy 80 millions. Mais musuma ne Diva teggil ma. Dëgg la nag, sama xamanteeg moom ci engagé la jaaree. Mu ngi may suivre, maa ngi koy suivre, ndax suñ ne ko kuy Diva dina ko xam, kuñ suñ ne ma kuy Kia dinaa ko xam. Mais nag sama xamanteeg moom ci yow la jaaree. Mu ne la dama bëgg a bokk natt, Diva Saliou moo ma doy, ci moom laa bëgg a bokk. Nga ne ko ñëwal, doo ci am dara lu la metti. Ba tax na loolu ba mu ko defee, moom demandé wu ma pour ma teggil ko. Chaque jour que jëfee 200 000 mooy njëkk a dugg. Chaque jour day natt ci man 200 000, muy 80 millions yu mbokk ci man. Su ko neexoon muy def foire sax woo ma ne ma teggil ma, soxla naa ko, mais day wane ne moom liggéeyewul xaalisu natt. Te xamal na ma ni c'est la première fois muy bokk natt. Kon nag tey ma ñëw ci fermeture bi, comme ñëw na Dakar, te man su ma koy teggil dama naroon a dem ba Mbour fekk ko fa. Ma ne kon xëy na day gën a yomb fii rek, ma ñëw indil ko 40 millions yi rek. Moom moo ko teggi ci tey le 9 bi, le 9 novembre 2024 ñu koy jox nag. Nee naa leen nag kuy soldat jógal maaj, colonel baa ngi soog a ñëw, tubaarikàlla. Muy noonu.
Mais respect.
Ayca Njaay loo nag mu ngi lox. Njaay moom dama yaakaar bala mu fee jóge bu kirisul, bu kirisul dina am lu ko dal, ndax 40 millions yi moo ko téye, moo doon dàq ca màggal ga, moo téye 40 millions yi war koo jébbal nag suñu système bi nga xam ne teel a xëy guddee wàcc rek. Nee naa la montre yu baax yëpp bokk heure, yu bon yaa nga Jérusalem te duñu mës a pare. Ah, jigéenu liggéeykat yi, jigéenu jàmbaar yi, ñëpp benn lañ, parce que ñun xamuñu lu dul teel a xëy guddee wàcc. Ci la ñu nekk nag, ñun ñëpp rek dañuy mànkoo, l'union fait la force, mbooloo mooy doole, te dañoo ànd ñun ñëpp suudewu doon benn.
Wax nga ko léegi ci sa biir wax, nga ne kenn mënatul moom mënta. Tim daal.
Voilà, gis naa ko, dañu xaw a naroo jikko parce que elle est simple ba pare dafa tubaabe. Te man damay bëgg genre nit yooyu, man rëbuma, ah, dama simple. Ma gis ko ci moom, ah, tout le temps dama koy suivre. Yow jour bi nga ma njëkk a woowee nga ne ma Kia dafa bëgg a bokk sa nat, dama ne la Kia dama koy suivre tout le temps. Xam nga gëm na boppam, ah, di sëy sëyam, di liggéey liggéeyam. Kon référence la, référence la, parce que mu ngi ci li mu nekk te kenn dégg ko ci ñaawalu ko. Xam nga moo tax nag ma gën ko jàpp.
Ban conseil nga koy conseil en tant que jigéen, ngeen bokk milieu bi ngeen nekk, donte bokkoo leen domaine, yow natt nga yor, moom ay diw lay jaay, mais lan nga koy conseiller? Kay ku ne xam na ni ñëpp a ngi jaay, mais du ñëpp la Yàlla may tur ci réseaux sociaux bi. Donc lan nga koy conseiller? Ndax yombul, neex na tak benn côté, ndax di nga jaay, di nga am ay clients, mais tamit pour yenn négativité yi xew.
Waa tur moom bu la ko Yàlla dénkee rek, xamal sa bopp, ah, say wax. Bu liggéey jotee nga liggéey, ah, bu wax jotee nga génn wax, mais la ngay wax na am fulla, te la ngay wax na doon loo xam ne xale bu ko dégg na doon na ko motiver, na nga doon royukaay. Parce que tey jii ñun ñi am tuuti tur, ah, xale yi dañuy yor roy ci ñun. Des fois boo defee lu baax, xale yi dañuy ne loolu baax na, mais boo defee safaan wa it, xale yi dañuy yaakaar ne loolu baax na. Kon boo xasee rek ba 10 personnes doo nga xam la, da ngay gis ñu la bëgg di roy ci yow. Kon nag da ngay def lu defu, di wax lu waxu. Waaw, man nag maa ngi koy conseiller mu gën a jàpp liggéeyam. Comme nit ñi xam nañ ko déjà, vente bi ku fi ñëw rek xam ne déjà produit desetu fi, lépp jeex na.
Vente privée la doon def, mais lépp jeex na, ay millions, ay millions. Xam nga, lépp jeex na. Tey jii fi mu ne dafa war a dem ñibbi. Kon référence la, nit ñi bëgg nañ ko. Na góorgóorlu rek, liggéey liggéey, marqué na empreinte am ba pare. Xam nga, kenn dootu ko laajte ci réew mi. Loolu rek la.
Yor natt bi tamit, foog ñu wax ci ban coono ngeen am, yéen ñi nga xam ne da ngay yor natt, parce que des fois nga gis koo xam ne dañ ko dafa am ak problème, ki yor natt bi mu génn def live fam wax problème bi mu am. Des fois tamit nga gis ki yor natt bi ci jëm boppam mooy teggil nit kooku daw ak xaalis bi. Loolu lan nga ci mën a wax ak lan nga ci dund?
Waaw, loolu moom nattkat yëpp a koy dund, parce que dafa am ñu gore, am ñu gorewul. Des fois nit ki daf lay wax lu ne ba nga teggil ko, mais jour bi nga ko teggilee la lay gëj a xam. Waaw, man nag moom samay natt demeewul noonu, parce que man sama xaalis deru mbëtt la, ku ko lekk da nga koy joxe. Waaw, gis nga 40 millions yi ni muy yombeek 100 millions yeeg 200 millions yi, ku ko lekk da nga koy joxe, parce que man samay natt déjà dafa am contrat. Booy bokk di nga signé contrat. Booy jot sa xaalis tamit da ngay signé contrat, wane ne jot nga ko. Am na huissier, am na avocat. Kon du lu ñuy lekk muy rees, ku ko lekk da nga koy joxe. May wax nag nit ñi nga xam ne dañuy teggi nattu jàmbur ba pare lekk ko dawit, loolu du yoon. Parce que nit ki liñ lay jox mooma ko, parce que alalu nit ñi lañ dajale jox la. Léegi suñ dajalee alal jox la, da ngay dajale fay ba mu mat nga soog koo moom.
Léegi gis nañu natt oto yi bi nga demee Dubaï, gis nañ natt oto yi, gis nañ tamit nattu xaalis bi nga xam ne xaalis ngay teggi, ak ki nga xam ne oto lay teggi, ak ñi nga xam ne moto trois roues yi la. Diva aussi ci terrain yi, Diva ci tool bi. Léegi Diva dafa am équipe bu nekk ci ginnaam wala moom seul moo boole liggéey boobu yëpp di ko def?
Voilà, waaw, am naa nag ñu nekk sama ginnaaw, parce que lii yëpp mënuma ko, parce que natt yoo xam ne 75 groupe la, 300 000 la ba 100 millions ñu koy natt. Keroog bi ñuy teggi 100 millions yi, maag yow a ànd, yaa ma ko doon konteel. Kon mënoo ko yow kese. Mais nag ñi ma ciy jàpp tamit ñu xarañ lañ, ñu jàng, yor seen ay diplôme, ah, ñoo may jàppale ci natt yi bu baax a baax, parce que dafa metti, jigéen nga yor ay tool, yor ay natt, ah, bëgg a nekk ci meuble yi, loolu yëpp benn jigéen mënu ko. Mais nag Yàlla dimbali na ma ci ba yéen bi oyof na, macha Allah.
Merci beaucoup. Ñu ñëw ci Kia. Ay ci Kia.
Vous avez la parole.
Ah, Mia, Mia, xaw ma dégg. Waaw, dama nopp Mia gis. Je t'aime Mia. Kia, donc dañ lay nuyu, di la bàyyee gars yi tamit nga nuyu leen.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di kontaan seen teewaay fii. Vraiment nit ñu baax ngeen carrément. Comme ni ma ko waxee rek, dañ doon def vente privée, ma kontaan ci waa Dakar. Gis ngeen tey lu ma def nii yëpp pour sagal waa Dakar.
Donc Kia, lan moo la motiver te ku ne xam na ni Kia dafa basé wu côté Saly. Lan moo la motiver tey bi ngay def vente privée bi nga ñëw Dakar, lan la?
Waaw, idée bi en premier temps nag mooy que ne Dakar dama fi bëri ay clientèle réparation ci réew mi, dañ cee teg tànk. Ma kontaan ci waa Dakar lool vraiment. Loolu moo tax ma ne xaaral ma ñëw def fi vente privée, te vraiment ça a réussi. Bii mooy nag mooy deuxième année bi. Voilà, c'est la mooy deuxième année bi ñuy def vente privée ici à Dakar.
Mais vente privée bi lañ bëggoon a xam ba xam ay diw kase la pour teint yi daal, ba xam Kia ci diw kase lay yëngu wala dafa am benn yeneen bagage yu ci nekk.
Déjà vente privée bi moom ci diw kese la, mais Kia am na ci yeneen yu mu nekk.
Waaw, yu mel ni forme yeeg yooyu.
Bi waaw, yow ñu ngi ci lépp ci côté boobu. Waaw, ñu ngi aussi tamit ci affaire kii ni ko immobilier et tout ce qui s'ensuit, mais yooyu moom c'est côté privé. Mais bu nekkee côté ci diw rek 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 moom ci la ñu gën a focus.
D'accord. Est-ce que kii di préparé mu doon vente privée boo xam ne international lay doon, wala mu doon loo xam ne soit même bu nekkul Sénégal dina nekk biti Sénégal comme pays Afrique yi?
Waaw, ñu ngi koy préparé. Bientôt rek di ngeen ko gis, di ngeen gis Kia à l'international, parce que bëri nañ ay clientes yu nga xam ne ñu ngi nekk à l'extérieur et tout le temps, tout le temps ñu ngi ñuy solliciter: Kia, dañu bëgg nga ñëw fii ñu gis la, ñu gën a am confiance, gën a mën a ñëw carrément.
Kia naka lay dundee ak clients yi? Comme tey des fois dinañu gis ñun, donte ay góor lañ, du ñu utiliser, mais dañuy gis problème bi ci réseaux sociaux bi. Tey di nga jaay benn client diw, diw bi 5 jours yi mu koy utiliser du day def day def day day am lu mu def ci yaram, da koy xaw a yàq, mais fii la ak 10 jours, 15 jours après yaram bi day normal. Léegi loolu naka ngeen koy dundee ak clients yi nga xam dañu yàkkamti?
Man nag je pense bien ba may Kia ba léegi nit musul taxaw ci internet bi ne Kia yàq na ma, parce que man ci li may trôner à chaque fois mooy patience, parce que àdduna lépp patience la. Booy diw nga xam ne peau du yëre bu ñuy solo ko simmi, da nga war a am patience ba am exactement li nga bëgg. C'est très important. Ñun moom ci réparation la ñuy focus. Képp koo xam ne bëgg na jënd produit Kia, tous les clients de Kia sont satisfaits. Si tu es patient, da ngay am li nga bëgg, voilà.
Lan moo tax Kya basé wu Saly Kassé? Lu tax déggaguñu ko bitigu Kya bi nekk Dakar, bitigu Kya bi nekk Thiès, bitigu Kya bi nekk yeneen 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 dëkk?
Déjà, en premier temps, yow ñëw nga Saly.
Dëgg la.
Saly, xam nga ne showroom bu mag moo fa nekk.
Dëgg la.
Li ñu bëgg Saly, moom la ñu bëgg Dakar, moom la ñu bëgg feneen ak feneen. Ñu ngi chercher nag. Bon, si on trouve, incha Allah di nga ko yëg, voilà.
Kya naka lay dundee ak moroomam yi nga xam ne ñoom ñoo bokk lenn lu ñuy benn métier bu ñuy def ci réseaux sociaux bi, comme jaaykatu diw yi, ak des fois coow li am, des fois defante bi am, des fois problème mu kii am, nu mu tuddati sax, soting.
Loolu showbiz la rek. Ñun ñëpp ay sista lañ. Waaw.
Ok. Maanaam daal yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm.
Ñun ñëpp ay sista lañ.
Da ngeen di def showbiz rek.
Dañuy showbiz rek, mais ñun ñëpp ngi si jàmm.
Fan si ngeen di dox loolu?
Non, dafa si la ñu def loolu. En tout cas ñu ngi si jàmm daal, c'est ça, ouais. Man moom, ñun ñëpp samay sista lañ, voilà. Donc loolu laa mën a wax.
Yaa bi ñu nuyoo di la ziar, di la gis ni jaaykatu diw yi même style lañu yor, mooy teggi natt di jaay diw. Est-ce que mën nañu xaar Kya ci beneen anam? Léegi-léegi wax nga ko, mooy affaire immobilier ak yeneen ak yeneen ci ay fànnam, mën nañu ko xaar?
Question bi nga ma posé neex na ma trop. Li ma lay njëkk, li ma lay wax mooy c'est la première fois ñuy gis Kya ci natt. Diva Saliou mi dama ko gis, wax na dëgg, dama koy suivre, ma gis fulla ak fayda ci moom, gis classe ci moom, mu nekk une grande dame. Ma ne kii su ma demee bay bokk natt, ci moom laay bokk. Yàlla jaarale ko ci jëmm ji di engagé, ma bokk ci moom te gisuma dara lu ma nakari ci moom. C'est une personne responsable. Da ngay natt ci heure, mu teggil la ci heure. Kontaan naa ci yow, voilà.
Di jëm moom mooy benn.
Ça va.
Xanaa ñu lay seetaan rek ak sa mbokk client yi nga xamante ni ñoom ñooy jox.
En premier temps, damay def remerciement à ma mère, parce que lii yëpp moom la, à ma famille aussi, parce que y a ma grande sœur qui est derrière moi, voilà. Il y a aussi équipe bu mag boo xam ne ñu ngi sama ginnaaw di ma jàppale, voilà. Ñooñu laay jëkk a remercier, di remercier cliente yëpp engagé ngir Yàlla, sois sérieux.
Il n'est pas sérieux.
Sois sérieux, c'est pas possible, ah. Donc di remercier sama client yëpp. Gis nga, bi ma ñëwee Dakar fii laa gën a xam ne sama cliente yi, respect ak amour bi ñu am ci man, mënuma leen koo fay. Moo tax tey dama ne dama leen defal lu leen neex, ngeen ree ba daanu. Yi ma def nii, nee naa leen man may xalifa général des jaaykatu diw. Foo ne, foo ne, foo ne, foo ne gi ñuy wax réparation bi ñuy bañ, dañ koy dégg. Foo ne loo dëgër dëgër jooy.
Yow bi nga ñëwee da nga indi sa style bopp.
Non, dafa am ñaar ñoo xam ne dañoo war a ñëw wax ay bal. Dama leen a réparé. Mu ngi ne mama lay doon, mama Kya ñëwal, mama Kya ak keneen ki anamu ñu wax. Voilà, parce que réparation bi dañu nekk di ko laam-laamee, te ñun li ñuy def dañ ko jàng, mu nekk amour si ñun, ñuy dimbali jigéen ñi, parce que jigéenu Sénégal dañu sonn. Ah, maa ngi defar néegu sëy. Am na cliente yoo xam ne dañ may woo di ma wax ne ma: "Kya, on te remercie." Duñ daan taal lampe, duñ daan taal lampe. Am na ci koo xam ne nee na daan jëkkër ji dama am problème mu bët, boo taalee lampe rek sama bët yi day metti. Nekkete nee na ma aw ma problème mu bët, Kya, sama yaram moo yàqu. Mais tey daf ma woo di wax bay jooy, ne ma lii ngay liggéey nii, boo ci teddul kenn du ci tedd, ndax man mii di wax ak yow. Mu ne ma doom bu set wecc laa. Kii ma toogal nii nii nii, gis nga ko, macha Allah, elle est très belle. Dañoo yàqoon ay tànkam, dañoo yàqoon ay tànkam ba xoolal bu muy ñëw, bu muy doog a ñëw sama place, dafa soloon ay kawas. Yaa may dégg, yëguma ci dara nag, damay wax rek te Yàlla tax. Bokkuma ak moom parce que dañuy wax ne dañu niroo ba ñu yaakaar ne sama sœur la. Am na benn ma ñiy wax dañoo xamul, ndax man maak moom ñoo fa fekkante woon. Jour boobu da doon laajte fan la bitig bi nekk, da doon woote di laajte. Xanaa koo bokkal doo laajte fi bitigam nekk. Donc mu nekk nit ku baax aussi, parce que bu ko neexoon mën naa koo defar ba pare dootuma ko gis, mais tout le temps mu ngi sama wet. Donc maman, tu as la parole.
Léegi ana kale ne keneen ki, voilà.
Joxal mama mu sànni si kàddu. Waxtu wi.
Li may wax, waaw, comme ni ko Kya waxee rek, man moom jaay ko ci diw bu mag moo yàqoon samay tànk, wax dëgg Yàlla. Te ba loolu amee tamit jooylu naa ko fu ne, dem naa fu nekk, ñàkk ci lu nekk, mais dara. Ba sama xol jeexee nag, ma sës laa def sama vidéo dugal ko ci TikTok bi. Menn moom jaaykatu diw rek moo def vidéo ne kii fu mu munti nekk su ñëwee ma réparé ko gratuitement, soxlawu ma dërëmam, damay def rek te Yàlla tax. Ma jël sama tànk dem ba Mbuur. Avant may dem ci place am dama sonn ndax xaw ma fa. Man Mbuur sax amu fa fréquentation, moom moo ma yóbbu Mbuur, wallaay lazim. Et pourtant dégg na ci nag lu ne, live bu ne live fal nañ ko ci ne moo ma yónni, moo may fay, man ak moom ñoo bokk Mbuur laa dëkk. Te wallaay lazim loolu lépp dara amu ci. Man Kya bu ñu bokkee ci Adama ak Awa lañ bokkee, waaye bokkuñu dara man ak moom. Yàlla def tamit nag mu réparé ma, sama xol sedd, ma gore nag ba dee na dara dootul tax ba ma won ko ginnaaw. Moom tamit boobu ba tey mu jàpp ma comme si rakam laa, te araam bokkuñu dara. Tey jii moom su ko neexoon ba ma joxee gaamam, ma mu defal ma réparé ma pare, danaan dootuma ko joxati gaam. Li ma war ak moom def naa ko, pare naa ci. Te teewul chaque weer da yëkkati gaam bu 120 000 jox ma ko, ma di ko utiliser. Moo tax na man tamit ma fas yéene toog ci wetam ba dee. Dégg naa ci nag lu ne, wax nañ ma ci lu ne, damay dugal sax ñuy commenter di ma bindal lu ne. Parfois nit da koy wut sax, au lieu que mu wax ci moom kase, faaw mu laal ma, ndax xam nañ ne ku ma laal rek da koy laal. Man tamit pareil, mais lépp dañuy jël rek teg ko ci loxo Yàlla. Man moom aw ma fayam, wax dëgg Yàlla, parce que nit yàq la, mu jël engagement defar la ba am ci lu ko naqari, mu toog ci ay guddi di jooy. Man kooku aw ma fayam.
Kan la?
Non, tey moom duñu ko.
Nag bu mag la wala nag bu ndaw?
Nag bu mag.
Ci réew mi nag bu mag la. Ana keneen ki?
Voilà autour.
Keneen ki dañuy kii, dañuy arrêté.
Ñaata kilo la?
Nii 30 kilos rek bari.
Waaw, bañ leen nuyoo ba noppi, jëmu ji ku mu woo nga wuyu, ndax nag bu caaxaan jeexee dëgg rek des. Nit ku baax ngi nii, nit ku nangoo liggéey ngi nii, ku mën a woo nit ci liggéey vraiment. Ndax ñun ay xale lañ, waaye bët bu ñu waay xoolee xam nañ ko. Malgré TikTok bi suñu destin la nag ñu nekk ci, te nul ne peut échapper à son destin, maanaam kenn mënta mucc ci yoon bi ko Yàlla tracé. Mais nag bi ñu ci nekkee moom dañ ko nangul li mu doon, mu doon jaaykatu diw, nekk ku marqué empreinte am, discrète, bariwul wax, nangoo liggéey ba pare mën li muy liggéey, bokk ci ñi nga xam ne tey képp ku bokk ci seeni influenceur di leen publicité, da ngay sa yoon day baax. Xam nga lu tax? Parce que influenceur bi bu sañoon lépp lu muy def doon marketing am rek day doon lu baax, te nag moom li muy jaay lu baax la. Mu doon ko baax nag. Keroog Yàlla def ba mu bëggee bokk natt, daf maa woo téléphone ne ma neexul ba neexul, gis naa fépp waaye Diva la choisir. Ma ne ko nag wax dëgg Yàlla, yaa sa xalaat yàqoo ko benn yoon, ndax nag Diva doon na jëmm joo xam ne am na jom moom aussi ci domaine bi mu nekk, muy ci natt yi, muy ci chambre à coucher yi, muy ci terrain yi, muy ci tool yi vraiment. Te nag wax dëgg Yàlla tey mu tombantee nag mu teggi jar ñu wax somme bi wala jaru ko, mu teggi 40 millions. Diva ne ma comme tey ba mu bëggee bokk natt yow la woo, te su ma xamantee ak moom Yàlla ak sa jëmmu jee tax, kon nag damaa bëgg su ma fay dem man ak yow ñu ànd ñu yóbbandoo 40 millions yi. Mi ngi noonu Njaay tegal 40 millions yaa ngi noonu nag mu teggi ko. Wax dëgg Yàlla nag ma koy remercier, ndax réew mi ñu fi yor natt bari na, waaye boo jëlee sa yaakaar wékku ci Diva Saliou, yàq ko sa yaakaar benn yoon. Ndax nag macha Allah tedd na démb tey boo ko doog a organiser natt. Macha Allah nag nga doon ci réew mi koo xam ne nee naa la teggil nga nit 100 millions ma teg ci sama bët. Kon tey koo yoram nattal 40 millions boo ko teggilee da nga koy gëm, dama koy gëm. Nga baax nag marqué sa empreinte ci réew mi. Buñ nee natt yaa ci mën, buñ nee tool yi yaa ci mën, buñ nee oto yaa ci mën. Barki démb ñaa nga ma yóbbu Dubaay, nee naa la passe Dubaay ak Sénégal nekkul oto de, nekkul sareet de, nekkul car rapide de, vol la vol. Mu yóbbu ma benn yoon ñu ne da koo tandu, est-ce que du soo bis mu yóbbuwaat ma ñaari yoon, yóbbu ma ba Dubaay, jëlal ma hôtel na ma dëkkal. Ma dem sénégalais gambien yi di ma teral, xaalis bu ñu ma jox su ma ko joxee mu ne ma déedéet, yow yaa ko moom engagé, sa wërsëg la, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, jàmbaari Serigne Saliou bi. Vraiment nag ki yaa yàqu ci dara benn yoon. Nga nekk jigéen te mu leer na ne am na ay góor yor natt, waaye da nga ne jigéen laa su la fille avant tout. Nga dem jàppale sa moroomu jigéen, ngeen ànd jàppalante. Yéen ñaari jëmm yi kenn mënatu leen a génne ci 8 mars ci réew mi, parce que nag ay jigéen ngeen, woote woo leen teesante, woote wooy.
Daal moom.
Waaw, léegi ci biir kii bi nga.
Waxaaleel waaw.
Ci biir
Soo leen commencé rek.
Acca, mën nga demaale bagage yi.
Loolu war ko def.
C'est bon, ñu dem. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziare bu baax.
Tey ñu fekk la kër Kya di réparatrice. Yow mën nga nuyoo ñi nga xamante ni ñoo lay bàyyi xel à travers ci plateforme yi, après nga ñëwal ñu sa diggante Kya, fan la jóge ak nan la def ba faj la.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Kya mi nga xamante ne moom moo ma andi fii, ma koy sant bu baax. Bii que amoon naa ay problème mu yaram bu baax a baax a baax. Kya bi ma ko wanee dafa mer, parce que nee na même bu dul yàq bi sax, yow après xamoo sa santé après nan la lay def, parce que lii mën na la andi lu nekk, parce que diw bi dafa ànd ak suukar te wóorul xale bu ndaw, maanaam diw xeesal dafa ànd, dafa xaw a am suukar, foofu lay waxee, te wóorul, mënoon na la andil beneen problème. Mais heureusement ma ñëw ci Kya, mu dalal ma, ndax man dama découragé woon parce que dem naa fu nekk, fu ma dem day gën a pur mais du baax. Ba ma demee si dermato daf maa xas, parce que li sa yaram bi mel yaa ko teg sa bopp, bu fekkoon feebar bu ñëw garaawul, mais yaa ko teg sa bopp ndax yaa jël sa xaalis dem yàq sa yaram. Ci laa ñëwee ci Kya, parce que dem naa si ñaari dermato, ci Kya mii laa mujjee. Kya réparé sama yaram bi, sama yaram bi set, ku ma gis di ma laaj lan laay diwoo. Te sama benn sœur bu nekk Kër Mbay Fall, bu mu gisee vidéo yi ci saase la woo sama yaay ne ko kii na bàyyi diw, na bàyyi diw yi, diw yi muy diwoo, ku nekk jàmb jox ko mu yàq yaramam bi ci xale bu ndaw. Bi ma ñëwee ci Kya nag, ci laa am solution. Bu ñuy wax solution, Kya mii moo tax. Kya da ngay dem a dem a dem a dem ba da ngay am amuuru sax yow mën di dimbali nit, te kii dafa mën mokkal maîtriser comme ni ñu koy waxee. Barke Cheikhul Khadim, man duma maral kenn ginnaawam, mais Kya mii dinaa ko maral ginnaawam. Lu tax moo ma jëlee ci wokkatu ak ay heure, indi ma ci teint bu belli, ku ma gis, ku ma xool xool. Instant bi diwoo ma lu dul chantilly, diwoo ma leneen lu dul chantilly, diwoom éclaircissant bi gëj naa ko laal, te terewul sama yaram ba tey normal, mu ngi baax. Gënoon naa yàqu, barki Serigne Saliou, ma aw ma fayam, parce que lépp lu ñuy wax ni dimbal rek dimbali na ma ko. Gis nga sama yaram léegi lépp moo maas, te man samay kéntoo su ma daan génn fond de teint laay ut di ko diw ci samay kéntoo pour nëbb samay complexe, mais Kya moo ko fi dindi. Njaay loo bàyyi, Kya moo ko fi teggi, moo ko fi dindi ba mu set wecc. Kii amuñu fayam. Man nag bokkuma ak moom dara, fayuma. Bu demoon bay fay, yaakaar naa ni yéen xam ngeen ni dina ma fi jéggi dem xooli ji keneen, mais Kya xeebu ma benn yoon. Bu ma nee ñëwal, damay ñëw. Moom mooy neexawoo, ku gis appelam da ngay tëb.
Dëgg la.
Ndax bu la réparé wul ci yaram, dana la réparé ci CFA. Macha Allah, ma koy ñaanal, yal na ko Yàlla defal gudd fan. Liggéeyam bi, liggéeyam bi mosagu ci dara, li weccat la.
Dégg nga.
Mosali la ñamali gi bu ñëwee. Kenn ku ci nekk fii dina la woo samp la 1 million wala.
Laay lay la lu ki Yàlla, yàlla la, Yàlla lu mu def kenn mënu ci dara. Lii Yàlla la, ki Yàlla, lii Yàlla la.
Yàlla lu mu def kenn mënu ci dara, lii Yàlla la.
Wuy wuy wuy, Baltazar dës lu ci waay ba.
Man dama dul ñëw ba fii di nëbb sama téléphone, lu si nekk yëpp laa leen di wan. Ku sa xel tey nag wéeboo nga wuti goro wala petit cola.
Mais kan moo la jaay?
Maa nga naan.
Yow diw yooyu yooyu.
Moom xam na ko, moom borom sutura la. Ba ma ko waxee dane ma bu ko waxaat fenn, na yem ci man ak yow.
Borom diw boobu nag bu mag la wala nag bu ndaw ci réew mi da ngay wax.
Man ñeenti naga ma jaay. Nagu gaamu, nagu gaamu. Ak nag bi ñuy séddoo tabaski.
Dëgg la.
Ak nag bi nga xamante ne daa mel ni nag te bëy la.
Dëgg la.
Rëyu laa meñ.
Cum.
Ak beneen nag bi nga xamante ne danaan la 3 jours une semaine. Yéen a ma gën a xam, junj doy na borom xel.
Xaj yu mbaw te duñ maa.
War ñu image yi ñu xool.
Avant baa ngi nii.
Ma xool ma.
Ci jambe yi fii si suuf la.
Ok.
Bii fii la. Beneen bi fii la. Beneen bi fii la. Kya moo ko dindi. Ma war leen après bi. Après baa ngi nii. Après baa ngi nii bi Kya réparé ba pare.
Macha Allah.
Bu jaayee gaam 1 million dañ kaa war a jënd. Parce que lii avant beeg après bi, ku ko gis xam ne différence am na. Te la qualité fait la différence. Te kii ay diwam jëratul kenn di wax, diw yeey wax, c'est les produits qui parlent, pas ñun. Barki Cheikhul Khadim, sama xol moo tooy. Kii yaa lu ma ko war a wax instant bi moo ma réer, damay làmb ba sonn du ma daj. Waaye li ma jot a wax nii, sama asaka yéene rek laa waxee ak moom. Mais Kya bu ñu wéetee ñun ñaar ñu toog, moom xam na, man xam na.
Mais gis naa jooy.
Dafay dimbali ay nit, Dafay jàppale ay nit. Man maa ngi koy ñaanal, Sëyam bii yal na ko Yàlla téewal boppam. Place am yi yàlla na nekk ay place yi place yi bari ci barki Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi koy ñaanal gudd fan, wér gi yaram, wér ak wérle. Assistante mi tamit man maa ngi leen di sant ñoom ñëpp ba ci mama Kiya mi. Boo ñëwee da ngay mel ni comme si que yow am nga fi ay ati ati at wala am nga fi ay weeri weer. Franchement su leen neexoon boo ñëwee ñu téye sa bopp, mais dañuy waxtaan ak yow loo bëgg, lan lañ lay servir. Maa ngi leen di fay ñoom ñëpp, mention spéciale nag ak Kia.
Ndeysaan.
Madame Badiane.
Madame Badiane.
Madame Badiane looy tëj?
Madame Badiane tëjal. Xam naa ne mère Fall lay woo ñu ma soxla.
Ñan? Madame Badiane. Madame Badiane looy.
Jëkkër jëkkër Badiane rek.
Madame Badiane
Ma ne ko jëkkër.
Est-ce que doo ba ma compté ba pare nga door a tëj? Baal ma wàññal.
Foog ma gërëm monsieur Badiane nag yow tamit. Ma gërëm monsieur Badiane nag, dëgg neexul à tout moment, sama jàmbaar ji. Badiane Sakura waale, dëgg neexul à tout moment. Moom bëgg moom a yiir. Nekk sama xarit di ma xelal à chaque fois, nee naa moom mooy sama manager. Voilà, neex na. Encore une fois kontaan naa. Kontaan naa vraiment, rien à dire. Waa Dakar aw ma seen fay. Te nag dañuy defaat beneen kii ni ñu koy waxatee, vente privée le 1er décembre ba le 10 décembre. Dix ba par 10 jours lañ leen di may daal. Waaye daal waa Dakar daal, ah, mention spéciale. Kii tamit maa ngi koy sargal daal. Xam nga ne ku la indil lii tamit. Barki Sëriñ Bamba, ku la indil lii nag lan waxat ne dëgg rek, dëgg neexul à tout moment. Ah, afa leer. Dégg nga loolu, waaw.
Deuxième kii na ko compté Njaay.
Dégg nga. bismillah.
Ñaari 40 millions la bokk, ma teggil ko benn 40.
Baala ma la wàññal par juróom.
Wàññeel rek nag.
Nee na par juróom.
Juróom.
5 million.
5 millions ci Kia la grande dame.
Yow Mbaye gën a sa xol bi.
Ñett.
Wooy, 10 millions.
10 millions.
10 million.
Laay laay la lu xaalis amul bruit moo ñàkk.
Bëggul bëri de.
Neex naqaree neex a yàq.
Juróom kon.
Junne ak juróom.
Déedéet, 10 million ak juróom.
Ak juróom.
10 million ak juróom.
Bu leen teg caméra bi nag, teg leen ko ci.
15 millions. 15 millions wa ngi noonu. 10 million ak juróom. 20 millions wa ngi noonu.
Juróom.
Waaw kay, 20 millions wa ngi noonu. Yee, 25 millions wa ngi noonu. Laay lay la lu waa man teemaa simb teemaa woo Sadio wëy 30 millions. Soldat bi ñëw na, 30 millions, 35 millions.
35 millions.
Laay lay la lu yee wura ba dem na këg nag.
Waxi mag dem nañ dañ taali.
Fak baag war baam, dëgg la. Laay laa.
40 millions.
40 millions lu ci waay mën.
Ci Diva Saliou.
Eh.
Jëm ca Kia.
Ànd ak ay papiers yu leer, dëgg la.
Ànd ak ay papiers yu wóor.
Dëgg la.
Defaat ko fii balaa war
Nii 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 nii, su la neexee téye. Su la neexee nga jox ko.
Dëgg la.
Mu dugaloon la ko ci sa compte directement. Man nag dama koy jox mu dugal ma ko ci sama compte directement.
Laay laay la lu.
Wóor.
Si envoyé.
Voilà, mu ngi noonu.
Mooy tubaab nag moo Numéro compte bi rek la lay jox.
Dëgg la, dëgg la.
Nga mun nag ka 40.
Laay lay la laa.
Lii.